Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amini sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki M Media Group Nour Daarayni, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam boobu sallallahu alayhi wa sallama, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc te nunguñ suñu jaamu Yàlla du jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ñu di leen ndokkeel ci fan yu sell yu barkeel yi nga xam ne yi ñoo ngi koy dund, rawatina kilifa gu mag boobu maam Cheikh Ibrahima Fati moom Daaru Muxti, ñu doon ko fàttaliku ci fan yi ak ci guddi yi, mu am solo lool. Lépp luñ ci jaamu Yàlla rek, yal nañu ko Yàlla nungul bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kilifa googu maam Cerno Mbàkke, Yàlla dolli koy leer, taas ñu ci barkeem bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ndokkeel mbokk yépp nag ci liggéey bi nga xam ne bii moom lañu seq, muy liggéeyal maam Xaadimu Rasul. Di jaajëfal mbokk moomu doon leeral ci maam Cerno Mbàkke, doon ci def ay waxtaan yu ama am solo, Oustaz Gorgui Diouf. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Teelu nañu waxtaan wi, waxtaan wi am na solo. Ñuy ndokkeel mbokk yépp nag, di leen siyaare, di jël ci siyaare bi ak nuyoo bi suñu kilifa ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di ko ñaan mu yàgg ci suñu kanam bu baax a baax, te li bëgg liggéeyal maam Cheikh Balla Coro Mbacké lépp mu liggéeyal ko ko tanu ànd kook moom. Di ko ñaan mu jot leen ñu nuyoo boobu mbokk yi ne ci biir liggéey bi yépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, boroom xam-xam yeeg ñiy taatan ñépp, soxna yi ñépp daal ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di fas yéene tàbbiwaat ak yéen tey ji ci fatwa bi, muy liggéey bi nga xam ne bi moom lañu seq ci biir liggéey bi. Kon tey li ñu fi am ci ay laaj, laaj bi ci jiitu rek mooy am na mbokk mu fi laaj ne day laaj xukmu man yash'uru bin filaati riixi. Dane dafa am mbokk moo xam ne daal dafa xaw am na topp, saa bu jàppee ba dem bay bëgg a taxawal julli, wala mu dem ba taxawal julli sax nag, day yëg ne daal am na ngelaw luy génn ci moom. Maanaam loolu maanaam la ñuy wax day rëccale, muy day am ñu muy dal ñoo xam ne ñii mën nañ ne du doon loo xam ne ni lu ñu tay la, waaye xaj na lu mel ni feebar wala lu na bindoo mooy sabab loolu muy am ñu muy dal. Kon ne ki nga xam ne ki nag saa bu jàppee daal ba dem bay bëgg a taxawal wala mu taxawal, ngelaw loolu génn ci moom daal, moom lan moo di atteem, nan lay def? Mbokk mi dañ ko naan xukmuhu xukmu man bihi salisul bawli wa yajibul wuduu li kulli salaatin wala yadurruhu infilaatu riixi athnaa al wudui aw salaat li annahu laysa fi wasayhi aktharu min dalika. Mbokk moom dañ ko naan daal yow liy sab àtte Yow mi nga xam ne saa boo jàppee ba dem bay bëgg a taxawal wala nga taxawal ba pare ngelaw génn, mi ngi mel ni beneen xeetu wu mel noonu, muy koo xam ne ki ci am saw la koy dalee. Dafay am ñoo xam ne ñii noonu la leen am saw di def, nga xam ne fu ñu toll rek ndox moomu dim saw day génn ci ñoom, ba sax buñ jàppan bay taxawal julli wala ñu nekk ci biir julli ga sax saw moomu day génn. Ñooñu nag liñ leen di àttee mooy nañuy góorgóorlu ba saa bu ñuy waaj a julli, bu waxtu wi jegeñee ñu jàpp te daal di dem taxawal julli, daal di julli. Bu ñu xasee jàpp daal dem di taxawal waxtu wi di julli, bu dee ni ngelaw la nga xam ne noonu la demee, amoo ci menn pexe, bu génnee itam da ngay continuer sa julli, dara renuwu ca. Comme ki nga xam ne kii loolu da koy dal ci wàllu am saw, nga xam ne fu mu taxawale julli rek saw mi daal di génnaat, su boobaa du yàqu julli ga, waaye itam du dagg julli ga, day continuer rek julli julli ga. Kon daal loolu mooy atte bi nga xam ne kii ngelaw loolu day génn ci moom, nay fexe rek julli gu muy waaj a julli dal na ko jàppal, waaye su ca xasee tàbbi moom, su ngelaw génnee comme noonu mu ko tàmmi nga xam ne teyu ko, du yàq julli ga, dara du ko ca war. Mook atteeb kii am saw di génne ci moom te teyu ko noonu ñooyam, ndax ne laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha, yàlla moom du teg benn bakkan lenn lu dul loo xam ne lii moom la attan, moom la man. Nit ki lum tële rek loola jéggal nañ ko ko, bu dee lum war a def la te mënu koo def, mu wér na mënu koo def, jéggal nañ ko ko. Waaye bu dee lu koy dalit maanaam wala lu muy def loo xam ne lii mënu ko bañ, maanaam teyu ko itam, du ko yàqal dara ca la nga xam ne lii moom la war a def. Beneen laaj bi ci topp, Moodu Ngom ñing jawriñu liggéey bi moo ko fi yónnee yeneen laaj yi. Laajam bi ci jëkk day laaj man yatahawanu bi xadaai sawmi, day laaj ne koo xam ne daal bu amee bori koor, maanaam da koy oyofal lool, maanaam da koy sàggane ba maanaam du ko fay, maanaam koo xam ne day am bori koor waaye da koy sàggane daal ba dafay wax sax ne man daal duma fayante ak yàlla ay bor. Loolu lay laaj daal, ku mel noonu moom lan moo def atteem? Waaw, ab jullit de moom maanaam lislaam da koo tënk, maanaam wërta doxe sagoom, wërta waxe sagoom, wërta defe sagoom. Lépp loo xam ne lii jullit bi da koy def rek dafa tënku, te ak jaamu yàlla doomu aadama du ca tànnal boppam di ca doxe na ko neex, déedéet, ndaxte dane inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabatil aqli. Sunu diine ji nuy dund ne lépp dañ koy teg ci lu ñu toxale ci alquranul karim wala ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak loo xam ne li boroom xam-xam yi dajaloo lañ ci ñépp teg ko, waaye kenn du ci jël sa xalaatab bopp teg ko di ca dox. Ki nga xam ne nag dane bu amee borob koor da koy doye dal ba ne du fente ak yàlla, loolu moom njuumteeg jullit bu rëy, njuumteeg jullit la, nekk njuumte gu rëy rëy goo xam ne gii loolu doonul pas-pas boo xam ne bii nit ki war na ko xalaat cim xelam, wala bu ko ca xalaatee dam waru ko tudd ci làmmiñam, waaye ndam waru koo jëfandikoo. Koor dafa nekk farata joo xam ne ji dafa war ci ab jullit, nga xam ne su ko defee dañ ko cay fay, waaye itam su ko defut itam maanaam dañ ko cay teg ay daan. Kazalika it ki am ngànt ci koor ba am fan yum ca warut, la war ci moom bu fekkee ne ak njullit na wér na ak ak ngëmam wér na dëgër na, la ko war mooy koor googee la ko ca raw su demee ba mën koo fay mu fay ko, waaye mënu ca am lenn ngàntal, maanaam duma fente ak yàlla ay bor moom, loolu du waxi nit, loolu du waxi jullit. Jullit moom pas-pasam waru koo may muy gëm yooyu ba di ko wax ci làmmiñam wala mu di ko dund. Kon daal ki nga xam ne kii daal daa am borob koor ne man duma fente ak yàlla Maanaam bu fekkee ne dañuy dellu ci sharia daal moom du wax joo xam ne ji ju ñuy wax la, waaye tamit doonu loo xam ne li ab jullit war na ko def. Ndax koor kat dafa doon farata joo xam ne ji dañ ko war a def, ku ko mën te amoo ca lenn ngant. Ku ca am ngant itam boo demee ba ngant ga dañ la la ca rawoon danga ko war a fay. Te it ne koor képp koo xam ne kii da nga cee dog bés boo xam ne bii da ngaa juum, bés boobu bu koor gi jeexee danga ko war a fay. Waaye itam ku ci dog benn bés boo xam ne bii yaa ko tey, maanaam la nga ko war a fay mooy bés boobee nga wooral ko ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne yii da nga koy tegale di ko woor. Loo ca woor ba ca yàgg si nga dagg ko, su boobaa la nga wooroon day niil, maanaam dootu dox, da ngay tàmbaliwaat. Kon loolu dañ ko war a gëm di ko dund, xam ne noonu la war a demee. Ki ko gëmul nag moom di doxe sagom moom, kuy doxe sagom ci sharia moom nu ko neex mën na koo def, waaye daal ki tënku moom am na yoo xam ne maam du ko caaxaane, du ko foye, du ko def. Daanaka beneen laajam bi ci toppit mooy moo boobu ñoo xaw a yem rek. Day laajaat itam moom Modou Ngom ki nga xam ne ki daal moom dina woor sax na, waaye moom itamit lu mu dog ci koor daal maanaam du ko fay. Maanaam li mu xaw wuteeg kee nag wee kee moom dane du fay ndax da ko doyal, dafa doyadal fay ga ba ne du fayanteeg yàlla ay bor. Waaye kii dane moom du fay, waaye kon jéem du fay la ko faat moom ci koor ga, koor gi muy woor kon maanaam lan mooy atte ba. Waaw, kooku moom li war li ma waxaat fee rek mooy dafa war a woor moom danoo war muy weeru koor wi. Kon ki nga xam ne kii day woor te bu ko ci ay fan rawee du ko fay, kooku moom la mu woor ca koor ga mën nañu lee moom def na la ko ca war, waaye tamit lam ca bàyyi maanaam bañ koo fay dañuy jàpp ne maanaam def na lu ko warut. Kon daal kooku day mel ni day jaxase mbir yi, léeg-léeg mu def loo xam ne lii lu ko war la, waaye tamit léeg-léeg mu def loo xam ne lii waru ko. Loolu it ba tey daanaka moo kee ñoo bokk ab àtte rek, maanaam yooyu tamit kenn waru koo fas ba di dunde noonu ci wàllu jaamu yàlla gi. Kenn wurta am pas-pasab dinaa woor de, waaye lépp loo xam ne lii raw na ma ca koor ga du ma ko fay. Loolu moom waree su ko def, ndaxte koor gi ni ma ko waxe woon fee rek, li la sharia tegal mooy weer wi danga ko war a woor. Soo amee ngant ba am bés yoo ca dog wóoroo ko, soo demee ba weer wi mat nga am kàttan ak mën a woor, loole danga ko war a fay. Ndax koor dafa bokk ci ponki lislaam yi ñu ne benn bu ci nit ki bàyyi bañ koo gëm wala mu bañ koo jëfandikoo rek, maanaam ak ngëmam day manqué. Kon nit ki dafa war a gëm ne koor dafa war, waaye itam bu ci ay fan rawee da ko war a fay. Waaw, loolu daal moom mooy li nga xam ne lii moom la ñu war a gëm, teg ko te di ko dund, te xam ne diine ji moom deesu ci doxe sago, waaye dañ koy teg ci li nga xam ne lii moom la alxuraan wax, sunna wax ko, boroom xam-xam yi wax ko, ñu jéem a tënku ci loolu, jéem ca dox. Waaye leneen lu ca waay def loo xam ne lii cim xelam rek la ko teg mu jóg loolu moom, xanaa dañu koy bàyyi ak yàlla mi nga xam ne mi moom jaam ñëpp rek. Su booba seen diggante mu xam nu ñu fay doxale. Beneen laaj bi ci topp, soxna Satu Jóob moo ko fi yónnee. Soxna si ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel moom itam ci yittewoo gi mu yittewoo liggéey bi ak bëgg gi mu bëgg lu baax. Yal na yàlla doole jàppale, doole ñu defal tawféex. Waaw, soxna si ne moom da day am ay fan yoo xam ne da koy woor ci weeru saaban wi ñu nekk, muy baraxlu wi ñu nekk, ne daa am ay fan yum ci woor. Muy laaj nag koor googu daal nan la war a demee dëgg-dëgg. Waaw, soxna si dañ koy wax ne ko koor moom ñaari xeet la, genn gi farata la, muy dañ ko war a def, waaye itam bu koor ak farata gi jàllee yi tamit jullit bu mu neex leneen loo bëgg a woor ci yeneen fan yi ca des ci yeneen weer ya yooya, mën nga caa tànn sa koor ak bopp, defal ko sa programme bopp ne nii laay woore weer wu nekk dinaa ci woor nangami fan, seet nam la neexe daal nga tërale ko na di ko woor. Waaye tamit am na yenneti koor yoo xam ne yii tënk nañ ko, lu mel ni Cheikhul Xadim booy dem ci Masaalikul Jinaan.
Am na fa ay fan yoo xam ne yi tënk na ko ne daal yu baax a woor la, yoo xam ne yi day buñ koy xool day toll ak juróom-ñaari fan ci at mi. Sëriñ bi ne yii daal képp koo xam ne kii sax nga saxal nga di ko woor, ne lépp loo xam ne li bëgg nga ko ci lu baax rek yàlla mën na la ko may, muy fan yi may bëgg a wax. Terewut nag boo jëlee fan yooyu itam bu la neexee li ma la waxan ne koor moom bu nee ni da ngay naafila comme naafila la rek moom, bu la neexan boo mënee sax di woor jamono sa jamono yépp saxet baax na, ndax koor moom tuyaaba la ak xéwal ak wér. Waaye kon bu la neexee mën ngaa jël sa programme am di woor ci weer yi loo ca bëgg a woor ci woo koor ak naafila, waaye weeru koor yi moom day doon farata joo xam ne ji dañ ko war a woor. Kon bokk na ci juróom-ñaari fan yooyu sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ne baax na ñu di ko woor, muy bu ñu ne weeru tabaski wi teru na, maanaam weeru tabaski, maanaam nga woor juróom-ñetteelu fan ba ak juróom-ñeenteelu fan ba. Ne loolu moom ñaari fan la yoo xam ne yi bokk na ci juróom-ñaari fan yooyu ñu tàmm mu baax a woor ci at mi. Waaye tamit buñ duggee ci weeru tamxarit, ne ñetti fani tamxarit, maanaam ñetteelu fan ba ak fukkeelu fan ba itam, ne ñaari fan yooyu itam baax naa woor. Waaye tamit bu ñu duggee ci diggiw tabaski, ne 25eelu fan ci diggiw tabaski itam bés boobu baax naa woor. Waaye itam loolu la ñuy wax rajab, te mooy ndey koor, ne 27eelu fan moom ci rajab ci ndeyu koor, bés boobu itam bu baax a woor la. Comme it weer wi ñu nekk muy Shaabaan, te soxna si ne day laaj ndax da ci am ay fan yu muy woor, sëriñ bi ne fukkeelu fan ba ak juróom itam bés boobu bés bu baax ak woor la. Waaye itam ne ndey koor mee mu waxan te ma nga ca waxan 20eelu fan ba ak juróom-ñaar, ne rajab gépp itam muy ndey koor boo ko mënee màng di ko woor baax na. Waaye tamit muharram muy weeru tamxarit itam ne boo mënee woor lépp baax na. Waaye saabaan bii muy laaj itam sëriñ bi ne boo mënee woor lépp bu koor, boo mënee woor weeru saabaan yépp muy baraxlu yi moom itam baax na. Kon daal fan yi moom mooy yi nga xam ne yi moom la ñu tànn ne baax naa woor, waaye terewut itam bu la neexee jéem na ngay naafila rek noo fan yooyu woor rek ci weer wu mu mën a doon rek baax na. Beneen laaj bi ci topp tam mooy bi mujj tey ci fatwa bi, mooy suñu Xaadim moo ko fi yónnee, suñu Xaadim Jóob, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, namm nañu ko. Moom dafay laaj comme bind yi ñuy bind di ko def ay xeeti couleur, di boole mbind mu bleu, daaju bleu, lu wert ak lu xonq, couleur yooyu ñuy def mbind yi daal maanaam lay laaj lan mooy sabab beeg yooyu. Xam naa yooyu moom jéem mbind la moom dañ ci def ab gëstu rek, buñ ci mënee def ab gëstu daal, rawatina bu nu mënee xam ñi nga xam ne ñi ñooy bind dëgg-dëgg façon bindin yooyu, ñu laaj leen dëgg-dëgg luñ ci jubloo. Waaye jéem bind la rek moom wax dëgg yàlla moom amaguñu ci benn cëslaay, benn tegtal buñ ci tegtaloo daal ne maanaam nangam lii moo tax ñuy def mbind moom mu doon ay couleur. Nañ ci def nag ay gëstu, ndax defe naa mbir mu mën a doon moom am na loo lu tax ñu di ko def. Kon nanu jéem a xool ñi nga xam ne ñi dañuy bind, dañuy yëngatu ci wàllu mbind, rawatina ñiy bind noonu di ko def ay couleur yu bari, bu ñu mënee fexe ba gëstu ci ñoom, laaj leen ci lu tax daal mbind mi ngeen di ko raxaate di ko def ay couleur yu bari. Ñoo ngi jéggulu ñépp nag, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu doon ñoo defal tawfiq bi jaay seena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.